Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki daayira génération soppey Serigne Sam Mbaye, man la ndongali Baye Xaali Diop. Maa ngi nuyu ñëpp di leen wormaal, di tàmbalee nuyoo bi ci sunu sang yi fi nekk, ci njiital sëñ Maam Cheikh Mbaye, mu yóbbaale sang yëpp ak kër gu mën a bokk. Di nuyu jëwriñu liggéey bi, Serigne Jili Jaw Sam, mu yeggale ñu nuyoo bi ci yeneen mbokk yëpp. Di beral nuyoo ak cant sëñ Abdoulaye Sy Sam, sunu professeur, sunu xarit, moom sax moo sabab lii lépp. Di beral nuyoo itam sëñ Amdi Moustapha Ka, di sunu xarit, sunu sëriñ. Di nuyu itam sëñ Mamadou Gaye Sam. Li nekk sàkku teef lu dajeeg bëgg-bëgg, niñ ko xamee, daayira ji ci ñi fi njëkk a tàbbi ci laa bokk. Laataa ñoo tàmbali benn programme ngam ni tëggin waag yépp rek, jëwriñ ji sëñ Jili Jaw Sam daanañu ci boole, mat na ci seede. Waaye àdduna moom ni muy doxee, ñii dañuy tàmbali, ñi ñëw yeggali, ñi ñëw woyali, ñi ñëw lii, ainsi de suite. Ñii dañuy xaw a nekk ci leneen ñëwaat. Noonu la àdduna di doxee. Mu mel ni ñi ngi sàkkoo ñëw tàbbiwaat ci liggéey bi, bokkaat ci doxalinu programme bi. Mel ni sëñ Abdoulaye Sy Sam ni mu ko sàkkoo, muy loi yu bees yi ñu fi tëgg, mu bëgg ñu ñëw ci am luñ ci leeral. Sagam dafa bokk ci suñuy domaine li ñuy jàng, ni ñu koy defee saa su nekk. Ku nekk ci biir fii ca domaine ba ngay yëngu wala ba ngay gëstu, nga ñu ci indi ay leeral, ñuy jariñante di gindante. Am ni daara ji loolu bokk na ci vertu yi mu amee, bokk na ci li mu wuuteeg yeneen yu baree baree bari. Kon incha allah loolu nuyoo la woon, ñi ngi ñëw kon tàbbi ci waxtaan wi. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa bala maa ñëw ci loi bi yëkkati waxtaan wi, day baax ñu fàttali wala ñu xamle sunu réew ci yan tànk lay doxee, maanaam yan sart, yan loi, yan yoon ñoom ñoo ko tënk. Ndax ñu bari ci réew mi dañ ko umpale, dañ ci ñëw ci biir waxtaan wi. Xam nga réew mi dafa am ñetti bànqaasi atte yu fi nekk, dañ ko séddale ñett règle de conduite. Benn bi moom la ñuy wax règle de droit, mooy bi réew mi di atte woo. Bi des mooy li ñuy wax règle religieuse, mooy li suñ diine amee, moo xam diine islam la, moo xam ci christianisme bi la. Am itam li ñuy wax règle morale, loolu moom mooy dundin yi nga xam ni askan wi wala coutume yi nga xam ni ñu ngi koy maanaam ñu ngi koy amee. Ñett yooyu nag am nañ wuute. Bi ci njëkk mooy am nañ wuute ci fa ñu bawoo, mooy seen origine. Am nañ wuute ci li leen tax a jóg, mooy finalité bi. Am nañu wuute itam ci daan yi, benn bu nekk bokkoo sa morom, maanaam sanction yi la, maanaam yi nga xam ni moom ngay, maanaam ni nga xam ne noonu ngay sanctionné. Wante bu ñu dikkee ci constitution bu Sénégal, ci article am bu njëkk, article premier bi, dafa séparé ñett yooyu. Waaw, daf ko séparé ca ba muy teel, xam ne ni kat dëkk bii ñu nekk di dëkk Sénégal, liñ fi attewoo mooy règle de droit, kenn attewoo fi règle religieuse. Kon dëkk bi dëkk la bu ñuy wax maanaam laïcité, maanaam laïcité de l'État. Kon lu war la ñu xam sart yi tënk doomu aadama bi wala bi tënk ma réewu Sénégal bi, maanaam citoyen sénégalais bi ci ni muy doxee, ngir bañ a am xët-xët wala ngir bañ a dajeek yoon ñu naan ko war a woon a def lii wala nangam ak i nangam. Droit, bu ñu nee droit, maanaam droit mooy lan? Mën nañu wax ni droit tëralin la, maanaam règle bu am melokaanu atte, li ñuy wax caractère juridique, boo xam ni dañ koo tëral ngir ñoŋal dund gi ci biir askan wi, xam ni day régir la vie en société. Société maanaam yooyu yëpp sax ay waxtaan wala terme yoom ni soo ko waxee da nga ko war a leeral ni ko droit di gisee ak itam fan lu jógee ak lan moo tax ñu teg règle yooyu, ngir bañ jaayante doole, ngir bañ ku ëpp sa morom doole wan ko ko, yooyu yëpp. Wante waxtaan yi di ñëw incha allah saa su nekk rek dinañ ci gën a leeral. Kon mën nañoo wax ni li ñuy wax règle de droit nga xam ni moom la ñuy àttewoo, norme la boo xam ni dafa am li ñuy wax caractère général et impersonnel. Buñ nekkat loi bi dafa viser ñi, maanaam ñi nekk ci secteur boobu yépp, amul xàjj amul seen, ñépp lay dalandoo. Ku wàcc ni yoon tëral, yoon day dal sa kaw. Nga xam ni ñàkk koo def dañ koy dañ koy dañ maanaam dañ lay sanctionné, dañ lay maanaam dañ lay teg ay daan. Ki lay teg daan mooy lan? Mooy kan? Mooy autorité publique bi. Waaw, léegi li ñuy wax caractère prescriptif dans règle de droit, maanaam mu nekk ndigal loo xam ni dañ koo teg ngir indi ay solution. Léegi ndigal yooyu maanaam mooy obligation. Dafa am ñetti façon obligation yu am. Yoonu réew mi dina la digal nga def dara, maanaam nga faire quelque chose, lu ci mel ni ngay toppatoo sa njàngu doom, ngay veiller ci l'éducation de ses enfants, wala koo xamante bi nii dafa nekk ci danger, moo xam ku bëgg a xaru la, nga mën a nga mën a nga maanaam nga gis ko mën a teew bañ a xaru, nga bàyyi ko mu xaru, wala koo xam ni dafa doon daanu jafandu fenn, nga war koo xettali, soo xettaliwu dina toqi te bu daanoo dina gaañu. Su boobaa fekkee ni jeexital yooyu da cee am mu gaañu, buñ demee ci yoon ñu xam ne yow mii fekk woon nga lii ba muy am te mënoon nga koo atte wala mënoon ngaa tax loolu du am, su boobaa dañ lay topp ci yoon, mooy assistance aux personnes en danger. Beneen bi mooy yoon dalay tere nga def lenn, bee da loon la digal, bii dalay tere. Tere mooy masalan ñu ni la tere nañ la nga sàcc, wala tere nañ la nga jël askanu ma, maanaam alalu askan wi, lu alal ñëpp, maanaam lu ñëpp bokk. Bu mujj bi mooy da lay maanaam digal nga joxe lu ci mel ni impôt. Kon ñett taxawaay yooyu la sunu règle de droit am. Benn bi da lay digal nga maanaam loo war a def, beneen bi da lay tere loo xam doo ko def, beneen bi da lay digal loo war a joxe. Léegi bu yooyu yëpp amee ba noppi, nga xam ne digal na la, tere na la, wax na la nga joxe, yooyu noonu benn bu nekk soo ko salfaañee dafa am daan yu muy teg sa kaw, parce que dafa nekk obligatoire règle bi ngir nga matale ko. Yoon wi droit topp, maanaam yoon wi droit tëral topp ko lu war la, moo tax koo salfaañee wala nga jàdd day dal sa kaw. Léegi nag dafa am ay façon daan yu am, mën nañ koo séddale waat ci ñett. Benn bi mooy li ñuy wax sanction civile. Sanction civile mooy maanaam responsabilité civile, maanaam mën ngaa am benn contrat ñu dindi ko, wala ñu tere la nga def dara. Par exemple ñun la yow tere nañ la dootoo def commerce, ñu jël sa registre de commerce. Beneen bi mooy mën naa nekk sanction pénale. Sanction pénale moom lañ gën a moo gën a siiw sax, nga xam ni dañ lay jàpp tëj la, daal lay condamné benn peine, nga xam ni doo am liberté, wala ñaar lay amende. Beneen bi mooy mën naa nekk sanction administrative, maanaam benn autorisation moom administration joxoon na la ko mu jël ko. Loolu ñetti xeeti daan yooyu moom moo am. Mën naa nekk sanction civile, mën naa nekk sanction pénale, mën naa nekk sanction administrative. Léegi nag droit dafa am ñaari famille wala ñaari kër yuñ ko xàjjale, li ñuy wax droit privé ak droit public. Droit privé Mooy lijjanti diggante nit ñi seen biir, seeni relation. Droit public, maanaam ci gàttal, mooy lu soxal gouvernement bi, rawatina ak yeneen gouvernement yi wala gouvernement bi ak digganteem ak askan bi. Wante ñun li ñu bëgg a ñëw tey di loi bi nga xam ni ci mbirum droit pénal la, moom mi ngi bokk ci kër wala mi ngi yeewoo ci kër gi naan droit privé. Léegi bu ñu nee droit privé, droit privé itam dafa am ay néeg yu bari ci biiram. Wax nañ ni ñaari kër la, droit privé ak droit public. Léegi droit privé dafa am ay néegam, maanaam ci kër googu dafa am ay néegam. Mën nañ cee, maanaam moom mooy matière, mën nañ koo tuddee wala boog mën nañoo lim yi ci gën a siiw, mën na les principales. Mën naa nekk droit civil wala li ñuy wax droit social. Am na itam lu ñu naan droit commercial, am na lu ñu naan droit des sûretés, am na lu ñu naan droit international privé, am na lu ñu naan droit pénal. Ci waxtaan wi ci loolu la jëm, ci droit pénal bi. Léegi yooyu noonu dafa am lu koy àtte benn bu nekk, li ñuy wax code. Droit Sénégal yooyu noonu dafa tëral ay code yoo xam ni foofu la ñuy sukkandiku ngir mën a àtte jëf ji. Am na lu ñuy wax code de la famille, nga xam ni Sénégal bari na coow lool, code de la famille. Du ñàkk waxtaan yi di ci ñëw incha allah. Am na lu ñuy wax code des obligations civiles et commerciales. Am na lu ñuy wax code pénal. Loolu tamit ci code boobu moom mooy àtte droit pénal, ci moom la ñu war a ñëw bu si kanamee incha allah. Wante balaa maa ñëw ci loi yi, naa ñëw ci lan mooy code pénal ba noppi. Maanaam bala maa ñëw naan mango bi ñor na wala ñorut, maanaam loi bi baax na wala baaxul, naan mango bi xaay na wala xaayut, nañ leen wax garab gi nu mu demee ba noppi. Waaw, wax leen loi pénal nu mu demee ba noppi, ndax loolu mooy sunu jafe-jafe réew, sunu yoonu réew. Ñu néew ñoo ko, maanaam ñoo ko ci xam. Waaw, bari na nit di def dara, ñàkk xam moo tax mu koy def, te ñàkk xam bari na ñu mu tëjlu, ñàkk xam bari na ñu mu rey, ñàkk xam bari na ñu mu dugal ci ay guta, ay garaawaali yu mag a mag a mag. Kon lu war la nga xam sa yoonu réew. Malheureusement du li am. Loolu nag li ko mën a leeral, maanaam li ko mën a expliquer bari na, waaye yëgtuwul waxtaan wi tey, du ñàkk beneen yoon dinañ ci ñëw incha allah. Droit pénal, maanaam nammeelam, maanaam objectif am mooy li ñuy wax la répression des infractions. Maanaam benn jëf, maanaam jëf boobu ni dañoo wax ni li ak ñaawteef la, mu xool naka la koy dakkalee, mu xool naka lay saafaraa loolu noonu. Loolu jëf jooju mën naa nekk li ñuy wax contravention. Contravention, police moo koy def. Masalan koo xam ne dafa wàcc code de la route, ñu bindal la dara. Am na ñuy wax délit, am na ñuy wax crime. Ba tey yooyu bokkut. Dinañ ñëw gën koo leeral, wala laaj yi su fekkee ni ñëw na ci ñu gën koo leeral. Loolu lépp nag am na lu ñuy wax droit de la procédure pénale. Loolu mooy organiser maanaam li ñuy wax mise en œuvre du droit pénal, naka lañ ko war a tëralee ci bërëbu attekaay yi. Loolu nag beneen la, bokkut ak droit pénal, wante maanaam suite bi la rek. Waaw, wala boog ñoom ñaar ñoom ñoo bokk quartier bi ñu dëkk. Léegi li ñuy wax code pénal, wax naa ne droit pénal li koy àtte mooy code pénal. Code pénal li ko ëmb, li ko wund, maanaam li ko constitué, dafa nekk ay normes yu ñu boole. C'est un ensemble de normes yoo xam ni autorité publique bi moom moo ko fi teg. Ñun dañoo boole suñu doole jox autorité publique bi ni ko dañoo bëgg nga saytu ñu lii. Kon loolu autorité publique bi moo ko établir ba pare, mu nekk lu war a appliqué wu ci ñëpp, maanaam benn principe bu mu nekk ay principes généraux war a appliqué wu ci lépp, maanaam ngir dakkal yenn jëf yi. Ca jëf bu nekk, maanaam élément bu nekk dañ koy déterminer, xam infraction boobu ni mu tudd ak itam sanction bi ñu war a appliquer ci ku def loolu. Loolu code bi moom moo koy leeral. Foofu nag bu ci duggee mu ñëw ci ay loi. Léegi bu ñëwee ci loi, loi ay façon moo am.
Dafa am lu ñuy wax loi organique. Loi organique mooy loi bi organisé, maanaam bi tëral suñu institution bi, institution bu république bi, lu ci mel ni assemblée générale, lu ci mel ni assemblée nationale, lu ci mel ni cour de cassation, lu ci mel ni président de la république, lu ci mel ni primature, maanaam bi premier ministre di am. Waaw, yooyu loi organique yi ñoom ñoo koy tëral. Te loi organique mënuñu koo voté feneen fu dul assemblée nationale, te ñu ëpp ñoom ñoo koy dëggal ngir ñu mën ko appliquer. Am na leneen lu ñuy wax les lois référendaires. Loolu mooy loi bi nga xam ni peuple bi, maanaam askan wi, ñoom ñoo ko teg, lu ci mel ni référendum bi fi amoon jëm ci mbirum parrainage bi. Am itam li ñuy wax les décrets loi wala ordonnance. Ñoom ay texte la yoo xam ne ci gouvernement bi lay bàyyi ko. Gouvernement bi mooy pouvoir exécutif. Ngir ñu taxawal loolu, il faut que itam parlement bi, maanaam assemblée nationale, ñoom ñoo koy voté. Boo demee ci sunu constitution, article 77 bi moom moo dëggal loolu, wax ne assemblée nationale kat ñoom ñoo ko mën a voté, ñoo ko mën a dëggal, muy domaine loi. Bi ci mujj mooy li ñuy wax les lois ordinaires, mooy loi yi nga xam ni amut maanaam yenn procédure yu particulier yi, moom dañ koy tëgg, proposé ko, ñu saytu ko, voté ko, mooy yi nga xam ni mi ngi baawoo ci pouvoir législatif bi, maanaam ci assemblée nationale. Léegi loi nag bu ko tëggee ba pare, dafa am nu muy duggee, li ñuy wax entrée en vigueur. Entrée en vigueur mooy maanaam loi bi tëgg nañ ko ba noppi, léegi nag dañ ko war a appliquer. Maanaam buñ ko adopté, parlement bi bu ko adopté ba noppi, loi bi dañ koy jox président de la république. Président moom moo koy promulguer. Loolu boo demee ci article 72 bu constitution moom moo ko dëggal. Bu ko fësalee, su ko promulguer ba noppi, loolu moo koy jox doole ji tax ñu mën ko appliquer ci tribunaux yi. Loolu moom mooy tax citoyen bi mën a demander ñu appliquer loi bi nga xam ni voté nañ ko. Kon mi ko promulguer ba pare, day bokk ci liñ naan ordonnancement juridique, maanaam ci tëralinu sunu yoonu réew. Bu noppee dañ koy yóbbu ci li ñuy wax journal officiel. Journal officiel, journal la boo xam ni lépp lu soxal askan wi, moo xam loi la, décret la wala nomination, dañ koy def foofu ngir askan wi mën ci am accès. Am ni président bu defee acte ba noppi, dañ koy xamal askan wi, ndax ñoom ñooy destinataire bi. Waaw, askan wi ñoom ñooy les destinataires. Buñ ko xamee ba noppi, dëgg-dëgg baat boobu ñu naan la loi est censée, maanaam nul n'est censé ignorer la loi. Ok, la loi est censée être connue par tous. Waaw, maanaam amul kenn ko am sañ-sañu ni loi bi kat xawma ko woon, wala kat bàyyuma ko woon xel, wala lu demee noonu. Léegi loolu ab xamle la woon ngir ñu am aperçu ki nga xam ni jàngut droit wala gëstuwul ci droit wala xamut sunu yoon ni muy doxee. Moo tax ñu doon def approche boobu ngir xaw a def benn résumé suñu réew ni muy doxee, ak itam yan façon droit moo am, ak itam lan mooy loi pénale bi ñu bëgg a waxtaanee, ngir bu ñu dikkee ci loi bi ñu mën see, maanaam mu mën a gën a leer. Léegi ñu ngi ñëw ci loi bi. Ni ñu ko xamee, suñu système bi di système sénégalais bi de politique criminelle dafa bàyyi xel li ñu naan la paix publique. Dafa nekk préoccupation, maanaam daf leen yitteel, waaw, nekk yitte gu dog, mu nekk préoccupation capitale. Moo tax code pénal am ay infraction yu baree baree bari yoo xam ne daf koy bàyyi xel saa su nekk. Léegi loi bii nga xam ne wate nañ ko, mu tudd loi numéro 10 2021, Mu modifier loi numéro 65 60 du 21 juillet 1965 bi ci code pénal, nga xam ni Assemblée nationale voté nañ ko, dëggal nañ ko, 70 baat wax nañ waaw, 10 baat ak benn ñoo wax déet koroog bañ koy voté. Balaa ñoo ñëw sax ci contenu bi, maanaam nit ñi ñi si bari wax nañ ni dafa nekk code boo xam ni mën naa dugal ku nekk ci ñun nungu sin, waaw, jaaree ko ci li ñuy wax dañoo booloo ngir def ñaawteef, li ñu naan association de malfaiteurs, ba pare di ko méngale, maanaam di ko assimiler ak jëf jooju ñu naan crime de terrorisme. Waaw, am ñu ni loolu tooxi doona la, danger la pour wala ngir ñi nga xam ne dañu am lu ñu bëgg a wax, wax ko, li ñu naan liberté d'expression, ak itam li ñuy wax soo amee loo naqari nga manifesté wu. Loolu nee nañ loi bi tooxi doon la, diñ ci ñëw li ci loi bi wax. Léegi loi bi ñu bari li leen tiital mooy mbiru manifestation boobu ñu mujjee wax. Léegi loi bi boo dikkee damay ñëw ci maanaam jafe-jafe bi, problème bi, fiñ ko nemmi koo, wala askan wi fiñ ko nemmi koo, wala fi polémique bi, maanaam fi coow li, maanaam kër-kër gi fi mu nekk. Boo ñëwee ba ci titre 2 bi, liñ ko tuddee mooy des actes de terrorisme et des actes assimilés, mooy jëf yi li ñuy wax terrorisme. Après day ñëw ci définition terrorisme ak itam jëf yi nga xam ne dañ koy méngoolee jëf jooju. Boo ñëwee ci chapitre bu njëkk bi ci article 279 1, moom dafa wax li tax maanaam ñu maanaam li tax ñu ne lii mbirum terroriste la. Benn bi mooy acte terrorisme, daan yi ñu koy daan mooy travaux forcés à perpétuité. Képp koo xam ne dañ laa jàppee mbirum terrorisme fii ci Sénégal, dañuy liggéeyloo liggéey boobu du sañ a bañ, ba pare tëj la sa ngiiru dundu. Su fekkee ni jëf yi da nga koo jëf nga am koo ci àndal wala ñoo ci àndal, moo xam entreprise individuelle la wala collective, moo xam bu benn nit la wala lu ay nit bokk, nga xam ne nammeel gi mooy yow nga indi, maanaam nga troubler, maanaam nga jaxase li ñuy wax l'ordre public, jàmm ji askan wi amoon, wala ni sunu institution yi di doxee, moo xam institution nationale la wala internationale, wala ngay banque baaraamu gouvernement naan ko da ngay def lii wala doo def lii, moo xam organisation internationale la wala organisation bu nekk ci biir réew mi. Mu indi nag ay tomb, tomb bu nekk mu am nu mu ko définiree, tomb bu nekk mu am lu mu ci wax. Léegi ñu ñëw ci point yi. Point yi bari na, du ñëw ci yëpp sax, waaye dañuy jukki yi gën a yitteel askan wi nga xam ne moo leen tiital. Boo ñëwee ci tomb ñaareel bi, dafa wax ni, dama koy wax ci tubaab, buñ noppee ñu jéem ko teg ci wolof, da wax ni les crimes commis par participation à un mouvement insurrectionnel visés par les articles 85 à 87 du présent code. Mu ni képp koo xam ni dangaa bokk ci li ñuy wax mouvement insurrectionnel, maanaam ñoo xam ne dañoo jóg ngir contrer état bi, su boobaa yow bu ñu lay àtte dañ lay àtte comme ab terroriste, daan yi ñu koy teg moom lañ lay teg. Boo ñëwee ci tomb ñetteel bi, mu ni les violences ou voies de fait commises contre les personnes et les destructions ou dégradations commises lors des rassemblements. Mu ni su boobaa itam dañ lay jàppe loolu, comme li fi xewoon ci marche bi. Mu ni su fi amatee, képp comme ni da ngaa dugg ci Auchan wala da ngaa toj benn station, su boobaa noonu lañ lay attee. Boo ñëwee ci tomb numéro 5 bi, dafa wax ni les destructions, dégradations et dommages, maanaam di dëggal ci bu mu jógee, yàq yi nga xam ne dañ koy def, képp koo defit noonu.
Noonu lañ lay considéré, noonu lañ lay àttee, noonu lay tëj sa ngiru dund. Mu ñëw itam ci six bi, mu ni la dégradation des biens appartenant à l'État ou intéressant la chose publique. Mu ni li nga xam ne état moo ko moom, lu ci mel ni Dakar Dem Dikk yi, étudiants yi bu ñuy manifester, jàpp bus yu toj, képp ku defa ci loolu, buñ la jàppee, mën nañ laa tëj sa ngir dund, comme ab terroriste ni ñu ko àttee noonu lay àttee, wala bépp mbir boo xam ni état da see am soxla wala muy liggéey ak état. Waaw, su boobaa yow ci condition yi ñuy àttee terroriste moom lañ lay àttee. Wax na itam képp koo xam ni dangaa defar, dafa wax ni la fabrication ou la détention d'armes prohibées prévues par la législation sur les armes. Mu ni képp koo xam ni dangaa yore arme wala nga koy defar, nga xam ne loi bi da ko tere, buñ la jàppee dañ lay àtte comme àtte ñooñu def ñaawteef, ñu tudde leen les terroristes. Su fekkee ne yow da nga koy yor ngir sax aar sa bopp, su boobaa itam buñ la jàppee mën nañ see sukkandiku daal lay tëj, mën nañ see sukkandiku tëj la sa ngir dund. Ñu dikk itam ci 15e point bi, boobu moo gën a tee tiital ñu baree bare bari, muy les infractions liées aux technologies de l'information et de la communication, li ñuy wax les NTIC, mooy réseaux sociaux yi. Képp koo xam ni def nga vidéo, képp koo xam ni dugal nga ab nataal, képp koo xam ni am na loo bind ngir woote ñu wàcc ci mbedd mi salfaañe, wala ñu def benn mouvement insurrectionnel wala lu demee noonu wala lu xeetoo loolu, procureur mën na cee sukkandiku woola tëj la ngir dund ak liggéey boobu sañ a bañ. Lii ay tomb la yoo xam ni daanaka moo indi coow li. Am nag yeneen yu bare bare yu ko accompagner. Yooyu su fekkee am na ay laaj yu ci indi, dinañ ci indi leeral. Xam naa du ñàkk itam document bi bu ñu liggéey dinañ ko dugal incha allah. Waaye daal yii mooy yiñ ci jukkee nga xam ni mbokk yi, mbooloo mi, askan wi jiital na leen. Léegi ma ñëw ay laaj yu may samp, laaj ko ñëpp rek ñu indi ci seen xalaat ci loi bi nga xam ni am nañu jàpp ni pour wala boog ngir protéger les intérêts de la France moo tax ñu teg ko, ndax li fi xewoon, liñ doon yàq wala boog dañ doon ciblé li nga xam ni France moo ko moom, ñu di ko yàq. Am na ñu wax ni loi bi c'est une loi anti marche, loi la boo xam ni li fi xewoon ci marche bi moo tax président tëral ko. Fan yi ñu weesu, tournée économique bi mu doon def, bi mu demee ba Kaffrine, waxoon na ni ñi nekk ci internet bi di kàcc kàcc, yaakaar ni lu leen neex def wala lu leen neex wax, dinañ ci jël ay mesures. Waaw, loolu am na wala boog loolu boog lii la doon annoncé booba, ndax bañ jógee ci marché bi lañ commencé di ci liggéey, di ko tëgg ngir li fi xewoon bañ fay xewaat. Am na sax ñu yegg ci beneen niveau bu gën a kawe, wax ni c'est une loi anticonstitutionnelle. Léegi nag laaj yi ñu ci bëgg a samp jëmale, wala sax balaa loolu waxoon nañ dinañ leeral baatu terroriste mooy lan. Terroriste mooy, mën nañoo wax ni kuy taal ay bomb, kuy taal ay bomb, ay ndell ci ñu defu dara, wala ñuy nangu suufu jàmbur li xew Mali, wala ñuy forcer ay nit di leen dugal ci beneen diine bu du diine ñoom bi ñu gëm wala bi ñu bëgg a nekk. Ah, léegi nag ndax ñi bokk ci ñoom, bu amee ku ci wàcc, ndax sart yi dina dal sa kaw? Loolu ab laaj la, te loolu avenir moom moo ñu mën a, maanaam ci kanam moo ñu ci mën a gindi. Ndax itam ñi ñuy wax ay nervi nga xam ni dañuy yore ay ngànnaay léegi, te wax nañ léegi ku yore ngànnaay ci manifestation yeeg yooyu, buñ la jàppee dañ lay mën nañ laa tëj sa ngir dund. Te gis nañ li fi xewoon ci marché bi, wala sax li fi xew récemment ci tournée économique bi, ñu taxawee taxawaay boobu ñu woowee leen nervi. Ndax ñooñu buñ defetee lu mel noonu, loi bi dina dal seen kaw am déet? Loolu ay laaj la. Am na yeneen laaj yoo xam ni mën nañ ñoo jukki jëmale ci.
Beneen taxaw seetlu biñ ci bëgg a def balaa ñu joxe kàddu gi, maanaam àdduna bi dafa am nu muy doxee. Saa su ne dafa war a am ay mesures yu ñuy jël ngir dëppoo ak jamono ak mbir yu bees yi ñuy gis daaw ñu ko gis, muy xew ca daawut xew. Nga xam ne ba ñuy tëgg loi yi fekk na jëf yooyu amagut, maanaam jëf yu bees yooyu ñuy indi ay loi yu bees yoo xam ne moo koy régir, moo koy tënk ngir mu mën a dëppoo ak ni jamono ji di doxee. Waaye ndax ngir dëppoo ak àdduna, waaw, ngir dëppoo ak àdduna bi moo tax ñu tëgg loi bii, am dafa am ñu ñu bëgg a faagaagal? Loolu itam ab laaj la. Wala waajal beneen mandat moo tax ñu tëgg lii am déet? Nga xam ne bu ñu nee léegi président war naa am troisième mandat, kenn dootul ñime génn manifester, ndax ku manifester bu ñu la jàppee dina tëj sa ngir dund. Loolu ragal lu askan wi ba tax du ñu génn manifester. Ndax loolu moo tax loi bi jóg? Ab laaj la buñ samp ba tey. Ndax itam war nañoo fowee baat bii di baatu terroriste? Ci sama xalaat baat boobu dafa diis, mënoon nañoo utiliser, maanaam jëfandikoo beneen wala yeneen waat ngir tegtale jëf ji ku ko jëf. Am na loo xam ni kenn du ko fowee. Ma joxe ci niral, mooy exemple. Jamono yële ñu weesu am na benn xale boo xam ni Sénégal moo ko jëloon yóbbu ko France, fayal ko ngir mu wéylam njàngam, te mu sant Sow, nekk jigéen. Ñu ni dafa réer, ndekete yoo réerut, loolu nekkul li am, du dëgg. Léegi loolu ndax du tax ku réerati, maanaam ñu bañ laa jox importance biñ la war a jox wala gëdd biñ la war a jox? Maanaam li ma bëgg a wax foofu mooy ñuy fowee baatu terroriste, ndax Yàlla tere bu duggee Sénégal, balaa ñu koo gëm wala balaa ñu koo jël au sérieux, du fekk ñu def fi ay ñaawteef yu bari. Te li ko waral mooy oyofaloon baat bi wala jëfandikoo doon ko jëfandikoo foo xam ne waruñu ko foon a jëfandikoo. Am na ay termes yu ñu utiliser ci biir loi bi, su mel ay complice ak yu demee noonu. Jamono ji du ñu may ndax guddal nañ ba noppi ñu koy faram-fàcce, waaye ku jukki laaj jëm ci den ci tontu incha allah. Waaye nañu bàyyi wala ñu bàyyi ba jataay yi di ñëw, ndax ci ndigalu ñi jiite liggéey bi incha allah, su fekkee ni taxaw nañ ci semaine bu jot mën nañoo tànn benn bis muy ñëw ci sunu luwaay réew ak jëf yi ak code yi ñu ko attee. Sànq ci njalbeen gi maa ngi naan lu ci mel ni code de la famille, nga xam ni coow lu bare bare bari ci tribunaux yi daf koy jur, ndax sunu aada yi, maanaam coutume yi wala sunu ngëm-ngëm yi nii lañ koy tëralee, sunu loi bi nii lañ koy tëralee. Ñii xamuñu ko woon wala ñii xam nañ ko, waaye dañuy bañ ni ñoom lii duñ ko dund seen kër, wala dañuy bañ ni lii duñ ko dund ci mbedd mi, ba loolu yóbbu leen ñu yóbbu leen fa mbaxana doonee benn, ak yeneen ak yeneen yu baree bari, ak jamono ji ni muy doxee, nit ñi chantage yi ñu lay def ak nit ñi tooñee liñ lay def. Ndax nit mën naa nekk ci dara yaakaar ni lii maanaam mooy li war, fekk ni yow loi bi dafa tere loolu. Buñ ko jàppee rek mën nañ koo teg ay daan, wala nit mën nañ koo teg loo xam ni bés su xamoon ni kat sunu loi réew nanguwut lii, maanaam loolu ñu koy teg dina dakk. Waaw, yooyu loi bi indi na ko ca population bi, ni ma ko waxee, askan wi amuñu accès lool ci loi bi, ñi ko ci xam ñu néew la. Loolu wax naa ni yëkkatiwutoon waxtaan.